Dagg contrat bi doxoon diggante Sénégal ak ñi jëndoon Senelec.
Québec. Waa Québec.
Waa Canadien yi.
Canadien yi.
Te ñaari société la woon suñu ko bokkoon. 3 fan la fi def, dagg ko. 3 fan la fi def, arrêté lu bëree bëree bëri. Nañ arrêté ndox mi pour nit ñi naan ndox mu baax, naan ndox mu sell. Sénégal ñàkkul ay xale yu jàng, yu mën a saytu, yu mën a téye gestion ndox mi. Waa SDE gi nañu génn ingénieur yi fa nekk, teg leen, ñu def conseil interministériel, ñu def ay propositions ak ay plan de transition pour ñu nangoo ndox mi ci tubaab yi, jox ko Sénégalais. Léegi contrat ñu ne waa Sen'Eau ñaata at la?
Kenn xamul.
Li jëkkul normal mooy Macky Sall dafa signé contrat bi ak waa Sen'Eau. Mu tudd siège, ñu ñëw tuddee ko Sen'Eau. Première facture bi ci jëkk a tegu dafa jóge di simple au double. Mais ñoo posé question lan moo tax. Ñu ni déetawaay, ñu indi ay compteur yu bees yu dañu ni ñoom ñoo ko commanditeel seen bopp. Du ma ko fàtte, ñu dem jëli ay ingénieur yoo xam dañu spécialisé wu ci domaine boobu. Ñu ni facture yi nii lay dawee ak nii ak nii. Facture yi waa Sen'Eau indi di ko jox waa Sénégal, imposé leen ko, facture normale bi lay nattal mètre cube d'eau bii moo gën a gaaw. À la place de 1 mètre cube d'eau, moyen la lay jox. Yow boo soxlaa benn siwo ndox, donc kii bu la xelilee siwo ndox ba mu fees, la muy marqué dafay ëpp benn siwo ndox. Ñu xam ko. Loolu techniciens yi wax nañ ci ba tàyyi. Man présenté naa journal, jàllale élément ñu wax ci loolu, contesté diingat compteur yi nga xam ni boo demee, demal Google, nga kii nga tapé les compteurs d'eau imposés par qui Sen'Eau rek, nga fàttalikuwaat information bi tout de suite. Léegi nga fàttalikuwaat information bi ma lay wax. Dañu dem indi seeni ay compteur bopp yu leen neex, jaay ko Sénégalais yi ni mu leen neexee. Mais bàyyi loolu mënul continuer waaye.
État toog di seetaan.
Ak ñii nañ ci jublu solution, nañ ci jéem a indi solution. Loolu moo tax man j'interpelle directement le ministre de l'hydraulique, Cheikh Tidiane Dièye. Inondation bi am na solo pour mu taxaw ci, waajal ci ak ñi mu ci war a àndal comme ay ministre. Mais affaire ndox bi war na procéder gaaw, parce que ndox bi li ci lëndëm dafa bëri. Am na loo xam foog ñu jël ci ay décisions le plus rapidement possible. Barke rasulillahi, xoolal bépp village boo dem, waa village bu mun nañu saytu ndox ma. Na procéder foofu noonu. Daar daar nañu fi dàqe waa Aquatech. Daar daar nañu fi dàqe waa Aquatech. Loolu sama combat la depuis Macky Sall, te duma ko mos a wàcc. Aquatech ak CO ak Félix daañu bàyyi suñu am ndox.
Ba ci seen eau.
Ba ci seen eau. Seen eau moom affaire Dakar la, ñoom ñoo koy gisal seen bopp, parce que comme ñoom ñu ngi ci capital bi, ñu ngi gis li leen seen eau di teg. Buñ ko mënee supporter xëyoon, mais Aquatech moom nañu dégager. Aquatech nañu dégager, Félix nañu dégager, CO nañu dégager. Bu ñuy def eau minérale, ñoo xam bu ñu leen joxee autorisation dem ñu implanter ay usine fii nii, ça que mais eau rurale dafa am lu ñuy wax eau rurale. Benn office la gouvernement bi taxawal boo xam mooy saytu eau rurale. Muy ndox mi nga xam ni ci nañu koy séddalee, nguur gi def ci dugal loxoom, ñu subventionné ko. Sinon ñu ni bu ci nguur gi dugalul loxoom itam, bu ñu ci chercher bénéfice, nañu fayee ko facture yi chaque mois, fay ñiy liggéey, muy ñiy def, ñuy xool compteur yi ak di yóbbu facture ba noppi. Fay ci courant bi doxal forage bi. Bu dee benn 5000 ñu denc ko ca banque ba pour permettre bu panne amee wala mu laaj ñu jëndaat beneen machine, ñu mën koo jëndaat te waa dëkk ba du ñu am pénurie d'eau. Gestion boobu waa OFOR, pourquoi ñu jël ndox mi di ko joxe? Quel xeetu daw responsabilité? Mais yooyu peuple mënuñ cee noppi. Ku jiitew askan, seen nekkin wax laa yitteel. Nañu procéder ci wàllu ndox mi. Kaw gi ñu ngi souffrir, ah. Kaw gi il souffre.
Yéeme na.
Waaw.
Hélas, ba ci ndoxu sachet yi nga jund sànq sax, dafa mel ni gis nañ yeneen étranger dugal ci seen loxo ci certains quartiers yoo xam ne la ñuy monter ay yoo xam ne appareil di filtrer ndox, di defar ay ndoxu sachet. Est-ce que tey jii contrôle bi ci war dëgg mi ngi ciy am? Parce que xeetu ndox bu ne ngay gis.
Non, mu ngi ci am. Non, mu ngi ci am sax, Baye Moussa. Xam nga am na interprétation boo xamante ni bii étranger yi wala ñiy def sale boulot étranger yi donc ñoo koy def ci xelu nit ñi. Baye Moussa, yow doo taxawal fi sa usine buy defar ndox di ko def ci ay sachet, ngay am yéene di ci def lu bon pour jox ko Sénégalais mu naan ko. Yow xam nga ni ki am benn 2 millions dem jënd benn usine bi dafa ay sachet d'eau, mu ci ut bénéfice, ut mu barkeel, du xelli ndox mu bon. Usine machine bi ñuy sotti ndox mi dafa am filtre d'eau, moom mooy filtrer ndox mi. Da ngay jël benn quantité 100 litres wala 200 litres def ko ci machine bi, muy filtrer ndox mi, parce que impératif usine bi dafa sachet yi dafay ànd ak filtre boppam. Ça dañ ko liggéeyee noonu, mu incorporé ko ci.
Day defar sachet ndox yi, dara nekku ci. Xoolal, dara moo ci nekkul. Yenn saa yi nag mu am problème de conservation, c'est-à-dire que bu ñu yow ki koy jaay ci boutique bi, bu ko jëndee ci sachet bi, da koy dugal ci frigo bi. Defaale ci yeneen matière. Léegi pour sakkanal courant, ñoom itam ci guddi gi nga xam ne du tàng, dañuy fay frigo bi. Léegi fay gi ñuy fay frigo bi, odeur yi am ci biir yi ñu dugal ci frigo bi te bokkuñu. Dañuy contaminé danante. Ba tax souvent souvent nga jënd benn sachet ndox, boo koy naan nga sentir ne am na benn odeur bu ci nekk. Loolu dong la. Yooyu, Baye Moussa, tubaab yi fi am ay usines yi ndox di use suñu ndox mi, ñoo koy monter comme ay mensonge di ko teg ci nit ñi. Fii benn Sénégalais bonu fi pour di jaay nit ñi ay ndox yu bon, di def ay sachet. Nañ bàyyi caaxaan yooyu. Bu ñu sañoon dëkk bu nekk am 10 usines yi defar eau filtre au moins, mu gën a accessible, gën a yomb, ba yow boo amee sa ñaar dërëm am sa benn sachet d'eau.
Surtout.
Quand même.
Voilà, mu am solo. Ba tey ñu continuer rek ci li nga xamante ni en tout cas muy avion.